Jang fa woon, waaye léegi fu mu nekk defar nañ ko ba pare. Ñu ngi nii dugg nañ li nga xam ne moo di Brikama. Gis ngeen nit yi ñu ngi def li nga xam ne
Est-ce que nekkul di call?
moo di warm welcome. Gis ngeen li nga nekk moo di welcome bi nga xam ne moom la waa Brikama amal ki nga xam ne moo di
Hello? No, du Nabi de, Alassane la.
Waaw, ba léegi rek ñoo leen fi nekkal di leen di woon képp li nga xam ne moo nekk di xew ci jamono bi. Gambia Talents TV ñoo leen fi nekk. First time ñëwoon nañ live, waaye li nga xam ne moo di network bi daf ñu jëm faa woon bu baax a baax, moo tax suñ live bi dog, waaye léegi defar nañ ko. Ñu ngi nii di leen di woon képp li nga xam ne moo nekk di xew. Police yaa ngi nii di daw, li nga xam ne moo di sécurité bi ñëpp a ñëw fi. Li nga xam ne tam moo di waa Brikama ñëpp génn si nañ di def li nga xam ne moo nekk di xew si jamono bi, si li nga xam ne moo nekk campagne bi di am nii fu mu nekk nii. Gambia Talents, gis ngeen liñ leen nekk di génne. Fu mu nekk nii xale yi génn nañ, ñëpp ñu ngi wax ne Yaya Jammeh moo waral li nga xam ne mooy crowd, parce que all the fans of the APRC are here welcoming Honorable Mama Kandeh. You see Mama Kandeh moo nekk ne le mu ngi sol li nga xam ne mbuba bu weex la. Ñëpp crowd bi yëpp génn nañ, gis ngeen xale yi génn si nañ, mag yi génn si nañ, ñëpp ñu ngi di def li nga xam ne moo di welcome.
Ñun ñoo jiitu Mama Kandeh, waaye benn moto moo nekk seen diggante. Hello? Benn moto moo nekk seen diggante Mama Kandeh, Mama Kandeh.
Gannaaw bi nga xam ne jógee nañ Foni Kanilai si dëkki former président Yaya Jammeh, ñu ngi nii Brikama, ñu ngi dem ñibbi. Fu mu nekk ni campagne bi jeex na, waaye suba tam dañoo dellu Foni si li nga xam ne moo di campagne bi.
Jammeh forever, I am seeing in some of the banners.
Anti Fatou, ñëwal. Mu ne
Some other people lamented about. Brikama people on Sunday, going to be here live At SSP.
Brikama, Brikama. Ñoom ñu ngi nii génn si nañ, xale yi ñu ngi nekk di dem, ñu ngi ñëw, ñu ngi daw, ñu ngi welcome. Mu ngi mel ni daal Mama Kandeh président la right now. Ñëpp a ngi am hope December 4th, December 5th, Mama Kandeh dafa nekk li nga xam ne président.
Ah, non, yeggaguñ foofu.
Kay man rek la nga dem si beneen moto.
Ok. Ñun léegi tey ñu àggal.
Kay, kay.
Ah, waaw, am na ko kay, waaw. Waaw. Ok, thank you.
Li nga xam ne moo di welcome bu gaay nekk di welcome Honorable Mama Kandeh fu mu nekk ni, Mama Kandeh am na 100% hope ne dafa win December 4, December 5, parce que Ngi génne li nga xam ne di smiling face bu nga xam ne moo nekk si moom. Honorable Mama Kandeh daal te kontaan na parce que gis na li nga xam ne Gambian si génn si nañ jox ko full support. Mu ngi àndal li nga xam ne APRC bu Yaya Jammeh ak li nga xam ne moo nekk GDC. Ñëpp a ngi nii génn si nañ, rider yëpp a ngi fi. Ba ko mu taxaw boy. Gis ngeen jànga bi. Ba tey rek Gambia Talents ñoo leen nekkal fi nga xam ne moo di Brikama, àndaal li nga xam ne moo di GDC ak li nga xam ne moo di APRC. Ñëpp a ngi génne li nga xam ne seen happiness la pour nga gis ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh. Kii nga gis moo nekk ku xeet li nga xam ne moo di police bi. Gars yi depuis day one ñu ngi def li nga xam ne lu baax la, ñu ngi def seen try, ñu ngi try daal bi nga xam ne sécurité bi mu ngi tight, ñëpp a ngi si jàmm, problème amul, dara amul. Gambia Talents daal yëpp lañ leen nekk di génneel fii, dara du nëbbatu, incha Allah, yëpp lañ leen nekk di woon fii nii. Si kanam tuuti suma yenn suma boss dina ma join léegi nii, ki nga xam ne mooy Fat Samba, jiite li nga xam ne moo di Gambia Talents TV. Moom mu ngi ànd ak ki nga xam ne moo di Aida Jallow. Ñoom ñaar dinañu join si kanam tuuti si ay minutes, ñoom tam ñu ñëw waxtaan ak askan bi, ñu laajte wante li nga xam ne loolu lañ gis depuis li nga xam ne 2016 ak li nga xam ne 2021 election bi di ñëw ak campagne bi naka la nekk di demee, parce que fu mu nekk nii daal gis nañ fu mu nekk, gars yi ngeen def seen level best. APRC génne nañ with full force, parce que depuis bi nga xamee ne former président Yaya Jammeh wa even nag gémmiñam bi wax na leen ne join leen ki nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh, ñoom tam ñu ngi toppal li nga xam ne loolu la leen former président Yaya Jammeh wax. Ñoom ñu ngi def li nga xam ne loolu lañ nekk di def, toppal ndigal yi ki nga xam ne moo di Yaya Jammeh. Loolu dafa miin ne comme ñoom ba léegi the love and the care are still on them, and the love they have for Yaya Jammeh is still on. Yaya Jammeh moom mu ngi fi nga xam ne moo di Guinée moom right now. Xam naa ne suñ eggee si li nga xam ne moo di kër yi. Gis ngeen oto bi ngeen di gis ni foofu la jabari Mama Kandeh nekk, moom mu ngi nekk noonu si biir oto bi. Moom tam ñëw na depuis démb ba join li nga xam ne moo di campagne bi, dooleel li nga xam ne moo di jëkkëram. Moom tamit ñëw na si campagne bi. Fu mu nekk nii moom wat bi egg na si ndong bi. Li nga xam ne moo di Gambian si léegi dañoo decide who to be the president or to leave the president there. Waaye gars yi daal ñu waa GDC ak APRC ak li nga xam ne moo di GAP, ñoom decide nañ ne on the 4th, on the 5th December, Honorable Mama Kandeh dañ ko gunge ba li nga xam ne moo di State House fële si Banjul, di capital city of Gambia. Fu mu nekk nii moom gis leen nit yi rek, gis leen fans yi, gars yi génn si nañ, gars yi génn si nañ wone love and di Alassane, yow, fu mu nekk nii ma bàyyi la nga wax si li nga xam ne loolu nga gis. Naka nga gisee crowd bi nga xam ne Mama Kandeh am na ko 2021 campagne bi, ak naka nga gisee 2020, sorry, 2016 campagne bi ak this year, ban naka la affaire bi mel ak yow daal?
Nabiya, Nabiya, lu ma gis de fees na suma bot.
Fu mu nekk nii, 2016 bi ak 2021 bi dafa uute bu baax a baax sax, because lu mel ni buñ demee Kalaaji, crowd bu fa nekkoon, man si suma boppa sax, buñ commencé ak tey musuma gis crowd boobu noonu. Ñëw nañ fii ci biir Brikama tamit, crowd bu gën a bu ëpp boo xamante ni boobu lañ gisoon Kalaaji, boobu tamit lañ nekk di gis fii nii. Fu mu nekk nii dafa mel ni daal, doy na war daal, crowd bi rëy na trop, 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 Nabiya.
Alassane moo nekkoon di wax ak yéen, mu ne crowd bi rëy na te this year moom ñëppay nangu ne ki nga xam ne moo di Mama Kandeh am na crowd bu rëy, parce que year bii nii dafa nekk year of different of GDC, parce que GDC dañ dee, dëgg la, dañ dee am li nga xam ne crowd la, waaye fu mu nekk nii, pour am na xaaral léegi rek ñu mun a jege ki nga xam ne. Léegi tey ñu jot li nga xam ne moo nekk ambiance bi, parce que ñu ngi dégg si suñ gannaaw ambiance bi ngay xew foofu noonu. Léegi tey ñu ngeen gis ambiance bi nga xam ne moom la waa Brikama amal li nga xam ne moo di Honorable Mama Kandeh, di party leader of GDC. Keep leen seen comments yi rek, dinañ ko read léegi tey bu yàggut, parce que yéen ñun ngeen fi nekkal, ñun tam yéen lañ fi nekkal, ñoo di seen bët di seen tànka di dem fu nekk pour yëpp ñu génne li nga xam ne moo nekk di xew fii nii ci jamono bu nekk nii. Ñu ngi try nag pour génne leen képp lu nekk di am, waaye sometimes network bi moo ñu dee jam fa. Bu leen ñu ko jàppee te ngeen xam ne ñun téyewuñ li nga xam ne moo di connexion bi wala network bi. Gambia Talents ñu ngi def depuis day one, dañ àndal li nga xam ne six lii yëpp la, ñëpp a ngi dem live and direct pour wane képp li nga xam ne political parties yi ñu ngi ko am si dëkk bi, si throughout Gambia yëpp dinañ leen ko gën.
Nabiya, dama lay laajte experience, ban experience nga am ci politique Gambia ren ak politique Gambia 2016 bi, ma yow Nabiya Sarr?
Alassane moo nekk noonu di ma laajte, mu ne ban façon experience la am 2016 ak li nga xam ne mooy di 2021 campaign bi. Alassane, comme ni nga ko waxee rek, experience bu ma am ni, musuma ko am. This is my first time going for campaign. Li nga xam ne àndaal li nga xam ne moo di lii nii, parti li dëkk bi, comme génnoon nañ, am nañ ay jafe-jafe parce que xam nga li nga nekk di liggéey, liggéey every day tamit neexul, waaye yëpp dañ ko bugg a def pour li nga xam ne yéen yéenay suñ fans, pour ngeen xam képp li nga xam ne moo nekk di xew si jamono bii nii. Ci kanam tuuti rek, anti Fatou Samba dinañu join ak ki nga xam ne moo di Aida Jallow. Gaay ngi ni di génn si par benn benn, dëkk bi daal wane ne seen love ak care bu gaay nekk di am. Waaye gisaguma suma fans yi lan la, gisaguma comments yi di, gisaguma comments yi, gisaguma dara. Óoru de, oto bi taxaw. Pape, téye ma, Pape.
Tomorrow.
Sorry de, si li ngeen xam ne moo nekkoon di lii ni, dañ doon wàcca si pick-up bi di éeg si beneen pick-up pour won leen képp li nga xam ne moo nekk di feeñ fii nii si Brikama. Trafic bi dafa block, block boo xam ne mënuñoo dem. Moto bi la Mama Kandeh nekk, muy nele si biir.
Xam naa yéen a ngi ko seen ak white am bi. Ngeen crowd bi. Fu mu nekk nii nag, léegi tey
Toogal, toogal, loolu moo wóor.
Big crowd bi foofu la nekk, parce que fu mu nekk nii dafa xat-xat boo xam ne daal mënuñoo eggagum, waaye ñun daal ba léegi ñu ngi fi ak yéen di leen di woon képp li nga xam ne moo nekk di xew si jamono bi. Gannaaw buñ jógee fi nga xam ne moo di Foni Kanilai, si dëkki ki nga xam ne moo di former président Yaya Jammeh. Xool leen Honorable Mama Kandeh mu ngi nii génn si na pour waxtaan ak fans yi. Gars yi, boys yi ñu ne ñoom dañ soona mataatale, loolu moo nekk.
Maa ngi nii, maa ngi nii. Foo nekk? Man naa si lan?
Mama Kandeh mu ngi nii di wéef li nga xam ne moo di fans
Naka la sax, ñi ñoo jiitu Mama Kandeh.
Mu ngi wone smiling.
Mama Kandeh
Comme niñ leen ko waxee.
Ah, ok. Indi, indi. Ñëwal, ñëwal. Ñëwal nii, kaay duggee nii. Kaay duggee nii. Kaay duggee nii.
Honorable. Ki nga xam ne moo di Anti Fatou si suñ boss bi egsi na léegi. Moom si kanam tuuti rek dinañ ko bàyyi moom mu waxtaan askan bi, xool li nga xam ne moo nekk di xew si jamono bi. Ñu ngi ni live and direct fii Garden Hotel.